Sëriñ Saam su koo xam ne dafa jàng rek ba dikk def ay conférence, loolu taxu koo jóg. Day doomi kilifa, jàng ba xam la war a xam, kilifa yi xam ne xam-xam bi ko am njëriñ la, ñu ne ko ko sant, waaye di ca génne mu def ko métier di waree bi di jàng. Sëñ Mat Saxeer mooy bàyyam. Sëñ Mat Saxeer nag yaar yëpp dox na digganteem ak Sëriñ Tuubaa, moom laa leen bëgg a leeral. Lenn li moo di taalibe gi, ci des moo di bokk. Lii taalibe gi mooy ñaari taawu sedd na ko Sëriñ Tuubaa, bu sëñ Moodu Mbaye la njëkk a jox Sëriñ Tuubaa ba mu nelaw, Sëriñ Tuubaa suul ko ci njaareem, mu dellu ko jox sëñ Moor Mbay, mu am ci loxol Sëñ Tuubaa yi. Baay mu defal la, mu ne ko bàyyi ma boole ma sama baay, mu ne ko kon sëñ Yàlla dana la defal, ma defal la, sa baay defal la. Sëñ Moor Mbay nekk na fi ba jóg fi, nee na musta amee nit dërëmu bor, musta sotti andaari njëkk, wax na loolu. Taawam bu jigéen muy sama ndey man mi, Sëñ Tuubaa lañu ko jox, mu jox ko soxna Fatou Sile li baax na, soxna mooy moo ko yar ba fu mu dugg moo ko fa dugal. Kon kooku may naa wax ni taalibe Sëñ Tuubaa la, te wax na ci way yi na sayxi Muhammadu sayxu jiili xaatibatan sayxu suyuuxi fatan bakki baari.
Yéen a ngi ànd ak waa daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Gannaaw nee na sayxi sama sëriñ ne Muhammadu sayxu jiili mooy sëriñu maas gi ci Sëñ Tuubaa la wax. Wax na it ne sama naa ci sun bët sayxil wala xiyaasi Muhammad al Murtada Abibil Mbakki wa sayxi. Kon Sëñ Tuubaa la def mooy sëriñam. Nee na mboolem li mu nekk ci bureau borom daal nekk ñu def ko xaalis, Sëriñ Tuubaa la fa nekkaloon. Ndax bi nga xam ne tubaab yi fexeel nañ ko, Sëriñ Tuubaa yi pexe yi ba ñàkk Tuubaa ba mu jàpp mu dem Mbàkke Bari yi ba jël martu ba, sëñ ma taxit bind na ko bataaxel na ko inal kufaara jamian jama'u jiyoosan ilayka fa kun ala asri. Loolu la ko wax. Fekk na nag loolee mu koy sant sax xam ko moo tax mu dem Mbàkke Bari di ko fa nekk, mu war ba ci bataaxel ba ne ko fa jazaakallaahu xayran jazaa. Loolu maa ngi ko toxale ci Sëñ Abdou Karim Touré. Nee na am na bis Sëriñ Tuubaa yebal ma fa ne demal seeti ko, dafa tawat. Ba ma dikkee ma ne ko dama laa bëgg a yóbbu fa sëriñ bi ndax dafa faa xaw a gëj. Mu ne ma waxula woon indi ma. Mu ne ko waaye gannaaw da ngaa tawat, man mii sa doom maa la war a yóbbu. Mu ne kon defal ndànk ma laaj ko sama borom ba xam ànd na ci yoom déet. Nee làqu na ci dikk ne ab li sama borom ànd na ci yow, boo demee Sëriñ Tuubaa bu àjjuma naa ñëw. Sama baay nee na Sëriñ Tuubaa xëy wooloo ma sëñ Mourou Moussa ak sëñ Fallou ak sëñ Massamba ak mag yi, mag ñu bari dinu addiisal ba ñu àndaa ci jàkka ji, mu naaw leen ne nu daje ci jàkka ji. Ne bi ma yegsee ci bunt bi tasanteeg sëñ Masaxe deeg ci am rek ay dongo yël ay gaal yi muy indi Sëñ Tuubaa. Ne ma ne ko waxoon nga ma de ne ma bu àjjuma ma ñëw, ma ne ba may ma taxee rek tey ba ma sa wax def naa ko. Ne ma ñëw yëgal ko Sëñ Tuubaa, ne sëñ Massamba ne ma Sëñ Tuubaa bu waxtu jot mu jëm ci jàkka ji neexee, ma ne ko danaa ko gis. Mu ne ma noo koy gisee? Ne ma ne ko maa ko xam. Ne damaa dikk fab sa lu teg ci bunt bi, wax ci saam xel na ko am nga gan. Ne Sëñ Tuubaa wañu ko ne ana ko mel ne kuy jënd ci bunt bi? Ma ne ko man Abdou Karim. Mu ne lu mu doon? Ma ne ko ni daa ma sax ñëw na. Ma ne subhaana man yafalu maa yashaa. Ne loolu Sëñ Tuubaa wax keroog. Na daal ne dellu si leen. Ne ba muy nuyoo moom nee na ko yokk ab téere. Mu ne ko ma taxit foo jëlee téere bi? Mu ne ko damaa gis sama borom ne bul ko fi bàyyi. Ku ñemee wax Sëñ Tuubaa naa ko sama borom ne bëriwul. Waaw. Nee na mu ne ko bu yàgg ba ci téere bi fu ne war naa ko. Mu ne ko dama jóg rek sama borom ne bul ko fi bàyyi. Mais mu ñu dellu si, mu leen di waxtaan di hadis ba buñ sañoon ne waxtu wi wéy na, dañ ne waxtu wéy na. Ka jaral Sëñ Tuubaa loolee nag bëriwul. Nee na egg na keroog waxtaan ak sëñ Matar ba ne ko dama laa bëgg woon bataaxel bi ma bindoon borom arab. Nañ daal di génne bataaxel bi jox ko. Ba mu jàngee ba egg, mu ne bëri na ko ma war na tontu li fa muy waxee loolu ndawal Cheikh Saadi bu egg si. Foog mu ne ko mu doon, mu ne ko ndaw lu bàyyi ko Cheikh Saadi, mu ne ko lu mu doon, mu ne ko damaa joxoon bataaxel bi jëm ci yow. Nee sëñ mag bi ne ko jëlu ko ci sàkket seng bi. Ba mu ko génnee mu ne sama baay awal bataaxel boobu jox sama jaamu saxeer. Ba mu ko yëree dafa ne ko bul ma war tontul borom araf li Cheikh Saadi bi wax doy na tontul borom tontu. Nee na suñu borom wan na ko ci kattan mu biiran teg na la ci màkkaarum subhaana fi asay bi abi laylan. Màkkaar la nga xam ne moom la Yàlla wooye woon yonent bi ba mu dikk mu jàkkaarloo moom def jëmm, mu def jëmm fa kaana xaaba xawsayni. Màkk bu boobee suñu borom teg na la ci loolu doy na tool. Nee na it li ma jot a sëriñ bi daf maa fekk fa may jàng. Mu ne dama laa bëgg a làq ba lu ñu laa góob sa ñoroo. Mu ne ko damay bañ sama jàng yàqu, ma dana ànd ak man du la tee xam lu ma war a xam. Ma bañ a def boppaan ak moom. Ba mu noppee ci man daf ne dafa maa wax ne laa as'alukum alayhi ajran illa al-mawaddata fil qurba, ne ma yaa Laaju ma leen ci àdd bi lu dul soppante ci kaw jege Yàlla. Sama bàyyi na ko soppante ci kaw jege Yàlla dong moo la boole Sëñ Tuubaa, mu ne waaw. Loolu la ma Sëñ Tuubaa jàppee ak man tam maa xam ne na ma ko jàppee. Loolu moo ko jotee moom. Bokki gi wax naa leen wàllu taalibe gi. Bokki gi it moo di Sëriñ Tuubaa ngay wax ni Soxna Jaara Buso, Maam Asta Waalo bu mbee daan sànq Amady Ki Kamara. Sëñ ma taxee nga ne soxna Touré Anta Seck Jee Touré Jàmm Kamara. Jàmm Kamara ak Amady Ki Kamara ñoo bokk ndey baay, kon ñoo bokk menn maam ñoom ñaar. Kon mbokk mu jege la. Kon bu fi Sëñ Saam dikkee, seen mbokk, seen sëriñ la, seen mbokkum taalibe, seen mbokk la, ndax mbokkum Sëriñ Tuubaa la, te kuy sa mbokkum sëriñ, sa sëriñ. Wasalaamaaleykum.
الحمد لله، لا حول ولا قوة إلا بالله، وصلى الله على سيدنا محمد ومن والاه وعلى إحسان إلى يوم الدين. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu leen di nuyu, di leen sant, di leen balu xaq, di leen ndokkeel, di sàkku ci yéen ñaan, di leen ñaanal ñaanu jullit ak moroom ma. Yàlla defal na ci njéggal goo xam ne day nekk magfiratun azman, defal na ci ngërëmal moom suñu Boroom, ngërëmal yonant bi sallallahu taala wa sallam, ngërëmal Cheikhul Xadim radiallahu taala anhu. Jullit dañ koo sant muy dellu si, di beesal xolam, di ko fóot, di fàttali ko li ci kanamam, di geesu gannaawam. Bu geesee gannaawam gis li mu weesu, lu ci di perte mu tuub ko, dabaatal ko, lu ci di ngañaay mu fexe koo yokk. Ndax nit dana jëf jenn jëf rek mu nekk sababu texeem ba faw dootu texee di mukk ak lu mu mën a jëf. Loolu li koy waral, nit ki day am yu muy jaayanteeg boroomam. Jaayante, Sëñ Tuubaa jàngal nañu ko radiallahu taala anhu, ndax bàyyiwu fi lenn lu mën a jëriñ ab jullit wala mu mën a jëriñ nit te leeraluñu ko. Bàyyiwul wenn yoon wu mën a àggali nit ci Yàlla te ubbi luñu ko. Kon nit gannaaw dañ toog jotaay boo xam ne ci àdduna day gis lu mu bëgg, mu jaayante ko boroomam ne lii bàyyi naa ko ngir Yàlla, wala tooñ mu mën koo fayu ne bàyyi na ko ngir Yàlla. Yooyu mooy jaayante, mag ñi daanañ ko def. C'était Irwaahu Nadim boobu Cheikh Ahmad Lamine Diop Dagana bind ci dugg Sëriñ Tuuba radiallahu taala anhu.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Serigne Sam Mbaye
Bi mu jaayante boroomam 33 yooyu ak 25 yooyu, daana toog gis lenn ba kanam bëgg ko, mu xañ ko ko ngir jaay ko boroomam. Ngeen ci xaddis boobu sallallahu taala alayhi wa sallam di wax mbooloo nit moo xam ne dañu duggoon ci mu xun, doj wa bërëngu ba ub bunt xun ba, tey doj wu tiis woo xam ne 200 nit attanu ko, kenn ku nekk fàttaliku loo mas a def ngir Yàlla ci loo jaayoonteeg moom, ne ci barke bii bu fekkee ne jëf ji jëmmi Yàlla rek a taxoon ma def ko, suñu Borom génne nu ci li nu nekk. Doj wa dal di bërëngu ba wàcc fa bunt bu ndaw. Keneen ki ci def moom itam wax fu mu jaaroon, doj wa gën a randu ba ñoom ñëpp ñu àggale, mu ne ŋàpp ñu génn, suñu Borom musal leen ci loolu. Alquran dafa wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko: wa zakkir fa inna zikra tanfa'ul muminina. Di fàttali jaam ñi seen ëllëg, di leen xamal li leen di jëriñ ak li leen di lor, ñu di ko wattandiku, di leen fàttali seen sukuraat, seen traayu bàmmeel, taxawaayu bis penc ba ak jéggi siraat, ngir seeni xol di tiit, ñu gën a jege Yàlla. Mu ne fàttali day dana jëriñ ki gëm. Ki gëm kan la? Alquran a wax loolu, Alquran ay tontu: innama almuminuuna alladina ida dukira allahu wajilat qulubuhum wa ida tuliyat alayhim ayatuhu zaadathum imanan wa ala rabbihim yatawakkalun. Borom moo nu xamal foofu ci aaya jooju ki gëm na muy mel.
Ñi gëm dëgg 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 ñooy jëmm yi nga xam ne waxtu wu ñu tuddee Yàlla seen xol tiit, ñu dellu ci seen boroom, làmbatu seen digg ak seen boroom, lu ci jubul ñu jéem koo jubbanti, di fàttaliku fi ñu war a jaar fépp te Alquran ak yonant bi xamal leen ko. Dañuy faral di wax ne nit ak ci dundam ci àdduna, xol dafa mel ne yére yi ngay sol, day jekk ba mu yàgg mu tilim, aajowoo fóot. Xol itam ci nit ki ni muy dundee ci àdduna, ni muy dundee ci àdduna, soxlaam yi muy dox ngir di ko faj, ñi muy joteel, dem bi dikk bi ak yi muy bëgg, day def ay taas ci xol. Taas yooyu day wàññi leer gi ciy dugg tey leeru ngëm. Ngëm nag dafa mel ne mbote doomu xar mu ndaw moo amee, war koo yafal, war koo sàmm, war koo toppatoo, di ko sang ba mu màgg. Muy nag doomu xar boo xam ne amul dayo, màggaayam fu ne mën na fa àgg. Kon nit ki bu xamee liy dundal xol mu sax ca, leeri xolam day gën a yëkkati ko rek. Sallallahu alayhi wa sallam ne lawla anna shayatina la yaxuumuuna ala qulubi bani aadama la nazaru ila malakuti samawati. Su dul woon ne seytaane yi ñooy biiw di keral di lëndëmal xoli doomu aadama yi, kon dañuy jàkkaarloog secret yeeg mbooti asamaan yi. Seytaane yooyu moo di li nu bëgg, li nu bëgg te muy suñu mbiri àdduna rek, te du loo xam ne lii lu mun la ñàkk la. Bu baree dana dox suñu digganteeg leer yooyu. Moo tax Alquran ne wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Suñu borom nee na gaa ñi nga xam ne jihaar nañu ci moom Yàlla, dana leen jaarale aw yoonam. Jihaar dafa bari. Sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon rajaxnaa min al jihaadi al asgari ila al jihaadi al akbar. Ñu jógee ci xare, mu ne ñoo ngi jógee ci jihaar ju ndaw ji jëm nag ci jihaar ju rëy ju mag. Ñu ne ko jihaar ju ndaw ji mooy jan? Mu ne mooy jihaar ji nga xam ne dañoo faboon suñuy jaasi ak suñuy xeex ak xeej ak suñuy fet di xeex ak noonu Yàlla yi ngir yëkkati baatu Yàlla, ngir saxal lislaam. Jihaar ju ndaw ji nag mooy jan? Mu ne jihaar ju ndaw ji day, jihaar ju mag ji mooy kan? Ndax ji nu wax mooy jihaar ju ndaw ji, ju mag ji mooy xeex ak sa bakkan, fas yéene dox digganteem ak lu lay lor, fas yéene dox digganteem ak lépp lu lay lor. Nga xam ne jihaar jeenu waxoon ab diir rek la ci jamono, mën nay bis, mën nay ñaari bis, mën nay genn wàllu bisit wala lu gàtt ci bis. Jihaar ji nag nga xam ne sa noon bi gën a màgg ci sa noon yi moom ngay xeexal, dafa dëkk ak yow ba faw, te lim lay xiir lu la neex rek lay doon. Loo tax mu am kàttan. Moo tax sallallahu alayhi wa sallam ne a'da aduwwika nafsuka allati bayna janbayka. Sa noon bi gën a bon ci yow, bi gën a bon, bi gën a soxar, mooy sa bakkan bi nekk sa diggante ñaari sàlliwet yooyu la. Jihaar, lépp loo xam ne ni lu naqari sa bakkan la nga jaayante ko, yaa ngi ci jihaar. Jihaar mooy jikkoy jàmbaar. Jàmbaar ci lislaam nag mooy ki nga xam ne xeex na bakkanam ba not ko, ba nga xam ne bànneexam dafa mujj di li ko Yàlla digal ak li ko Yàlla sant rek mooy bànneexam. Nga xam ne bu jëfee leneen du neex ci moom. Kooka coono bi muy sonn du ko yëg, ndax ci mbég la nekk. Waxtu woo xamee ne jihaar na ba àgg foofu, ak texeem day tàmbali tey. Bu ñu dee wax ak njàmbaar ci béréb bi ñu toll ci bis bii, suma xel dana dem ci borom bis bi, mu di Cheikh Abdou Lahad Mbacké. Muy jëmm joo xam ne képp kum dajeel nga da nga topp ci moom boo demee jub. Mu di nit koo xam ne ni nga xam ne noonu la ko shaayir bi waxee rek: wa kun rajulan in ataw ba'dahu yaquluuna marra wa hadha al athar.
Nit koo xam ne bu fi jógee, ku ñëw gannaawam rek te amub seet, da nga ne ah, waa jële fii la jaaroon, lii mooy jeexitam. Ba léegi waxtu woo duggee Tuubaa rek, foo geesu da nga gis jeexitam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na xayrukum fil jaahiliyati xayrukum fil islaam, ki gën ci yéen ca ba ngeen tuubagul mooy gën ci yéen ci ba tey bu ngeen tuubee, mooy ki ci man, ki ci ëpp fulla, ki ci ëpp fayda, ki ci gën a dogu, ki ci gën a mat ay jikko, ki ci gën a bëgg lu baax. Cheikh Abdoul Ahad Mbacké dafa defoon boppam murit boo xam ne dafa mel na yeneen murit yi, jaay njureel bi ko si Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu jur, mel ne keneen a ko jur, fonk ko nag fonk boo xam ne dara mënu koo weesu, def ko tool boo xam ne daf cee dal di bay, ku ko jege mu soññ la, muñ aw ŋàññ, aw xar safu ko, ku ko mere safu ko ci yoonu Yàlla yi mu nekk ak liggéeyal Sëriñ Tuuba. Ndax xamoon na ne liggéeyal Sëriñ Tuuba mooy njëriñal àdduna ak alaxira, ndax nit koo xam ne ku ko sopp rek bu yemal xiyaamee ba nga xam ne ñi texe rek la seen xar kanam bi leer, ki ko soppoon rek xar kanamam day leer, rawatina kon ku ko liggéeyal. Daan waxtaan tuuti ci liggéeyal Sëriñ Tuuba ak nañ koy defee insha Allah. Kon jàmbaar moom lu mu seq ak ay moromam rek dana ko jël wëcc leen wala mu ëppale leen ca. Sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom tabaraka wa taala dafa sopp jàmbaar ba ci rey jaan sax. Lu nuy liggéeyalee Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu, tax koo xam ni kët da ngaa am ngërëmal Yàlla, koo am sa ngërëm am ngërëmal Yàlla. Ñu nuy faral di waxee rek ne liggéeyal maanaam ki am ngërëmal Yàlla nga wut ko ci moom, ni mu gën a yombe yow ci sa bopp nga sos sa yoonu bopp di liggéey di ñaq ngir am ngërëmal Yàlla. Mu ngi mel ne ki nga ñaan mu may la dugub yoo xam ne jiwu la, mu taw nga dem ji ko, di ko bay ba mu ñor nga góob ko, semm ko, bojj ko, soq ko, foof, sebati, wal, mooñ, tay, basi. Kooku boo ko ñaanee cere lay may jur, waaye kee nag dugub juñ bojjagul la lay may. Kon def des na coono boo xam ne yaa koy war a sonn ngir àgg ca. Noonu la ñu wutee. Nu ñuy liggéeyee Sëñ Tuuba, Sëñ Tuuba tontu woon na ko ci xoqa boobaak léegi ay at yu bari la. Mu ne woon tuuba li abdin muridin sadiqin lahumu bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaati. Mu ne texe gu sax gu dëppetoo ñeel na jaam boo xam ne dangaa futti ko jëm ci Yàlla, te futti ku ga dëgg ci yow, dëggu ci yow, nga topp ci kenn ci gaañooñu mu doon wax ci xoqa. Kon moom boppam taxul ñuy wax. Bi xidmatin da nga leen a liggéeyal, aw bi xubbin wala cofeel rek nga sopp ko rek te mosula koo gis sax, aw hadiyaat wala nga yëkkati sa hadiya jox ko. Kon gannaaw boo ko liggéeyalee amuk texe, boo ko soppee amuk texe, boo ko joxee addiya amuk texe. Liggéeyal ko yomb na, ndax nit ki nga xam ne dafay askanoo ci Cheikhul Khadim ne mooy sama sëriñ, liggéey baa ngi tàmbalee ci boppam. Képp kuy askanoo ci Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu waruloo meloo wenn meloo wax ne dana la ci ba xeeb la, ndax da ngay lor sa bopp lor ñooña. Buñ ne murit bii nangam nangam rek ci lu dul noonu kooka dana loru, yow mi sabab loolu it da nga loru te da nga tooñ ci Ahmadou Bamba radiallahu taala anhu. Jotaay boo xam ne ci misaalu adduna ay président de république ak i premier ministre rek ñoo fa toog, muy bërëb bu ñu fonk bu ñu tedd, nga sor say sagar xeeñ xet gu naqari tilim waaxu jëm ci bërëb ba, luñ lay def ndax luñ la dàkku doo àgg de. Kon nag rawatina ki nga xam ne dafa sell, dafa sell léppam sell, cëram yépp ba xolam Sell sell boo xam ne fu mu toll mu nga ci xasiratul quds, xam ne boo jekkiyaale moom yaa ngi jekki xasiratul quds, yaa ngi jekkaale suñu borom. Nga xam ne foofa teggin yi ñu lay laaj ci moom mu ngi mel ne boo demoon ba ci xasiratul quds nga nekk fa ca kanamu suñu borom tabaraka wa taala, teggin ya nga fa war a tegginoo moom nga war a tegginoo ci kanamam boo toogee fi moom. Nga xam ne boo toogee fi moom cër bu nekk dana wax la mu def, cër bu nekk bu moy gàkk ba mu def ci xol dana janloog moom. Yaral xafaaya bi ayni alqalbi zahiratan kama yushahidu ma taxta al akinnaati. Du ko waral yaxwi diyaan ka dawi shams xaysunaha yaxza bi kulli shaxsin istinaaraat. Liggéeyal ko mu ngi tàmbalee foofu, liggéeyal ko mu ngi tàmbalee ci xeñtu jeexitam, lépp lu mas a laal nga fonk ko, gën jaamati fonk. Seydina Abdullah ibn Abbas dafa daan def fépp fu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mas a romb, moo xam mbubam laal na ko wala mbubam laalu ko, bu fa jaaree teggin la fay jaare, xelam day dellu si ki fi jaaroon, ki fi dëggoon tànkam. Ndax jëmm joo xam ne genn wëñ gu jóge ci mbubbam mën naa rambu dëkkub lëmm, fu mu laal boo ko laalee suñu borom mën na la caa defal loo xam ne da nga texe te dootoo texe di mukk. Dégg naa ci Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu ba mu ñëwee te Cheikh Ibra Fall ñëw jokk ci moom, ñu waxante ay kaddu, kooku wax ko dogoom, sëñ bi mosal ko tuuti ci dogoom ne ko man day adduna bi ma fi ñëwee bu ma fekkuloon lu dul asamaan si daan tiim yonent bi ak suuf si mu daan dëgg rek ma xam ne li muy wut danaa ko am. Ñu ne murit na muy mel, ñu ne Cheikh Ibrahima Fall moomu, ndax bi nga xamee ne nit ñi lëjal nañu sëñ bi, lëjal ko bay jéem a dox digganteem ak suñu borom tabaraka wa taala, mënuñu ko sax ci baatin waaye ci zahir, ba mu di leen sëllax suuf, ba mu rëddee rëdd ne rëdd bi ku ko jéggi da nga dem safara. Cheikh Ibrahima Fall nee ñu dafa jéggi rëdd ba, nga ko waxee mu ne ko yow da ngaa ñemee safaraam, da nga déggul li ma waxam, am da nga koo gëmul. Mu ne ko ñemewuma safara, dégg naa li nga wax, gëm naa ko, waaye aw ma soxla ci safara, aw ma soxla ci àjjana, aw ma soxla ci dara lu dul yow. Noonu la murid di mel. Bi xidmatin aw bi xubbin. Alxubb moo di cofeel. Cofeel mooy buum gi takk taalibe bi ci sëriñ bi. Na cofeel bi gën a dëgëre rek la buum gi gën a dëgëre, ni cofeel bi gën a feddali ko la aajoy murid bi gën a gaaw a fajoo, ni cofeel bi gën a dëgëre lay gën a gaaw a àggee ci Yàlla. Ndax murid bi buy ñaan sax na teewlu melow sëriñam ni mu mel ci xolam, mel nañ ngi jàkkaarloo moom, ñaan nga du yéex mukk sax duñ ko delloo. Aw hadiyaati jaru la wax. Alquran dafa ne alladina yuminuuna bil ghaybi wa yuqimuna as-salata wa mimma razaqnahum yunfiqun. Ba mu waxee iman, al imaanu bil ghaybi mooy yoonu amatul muslimina, maanaam jullit ñëpp, képp ku gëm Yàlla àgg nga ci martaba al imaanu bil ghaybi. Ndax yi ñu ne wax yëpp, muy àjjana, muy safara, muy jéggi siraat, muy taxawaayu bis penc ba, al imaanu bil ghaybi la ci ñi gën a bari ci nit ñi dañ ko dégg rek gëm ko. Kooku mooy martaba imaan bi gën a suufee. Bi ci tegu mooy yow mi mel na da nga doon nelaw gént, ñu wan la ci gént gi lay xew ci bis ba lépp ak lii xew ci biir bàmmeel, ba nga xam ne nam mel nga ko gisee waaye gént la. Kooku mooy daraja yi ngëm ji ci tegu. Daraja yi ngëm ji gën a kawe mooy loolu lépp da ngay mel na da ngay jàkkaarloo moom ñi ngay jàkkaarloo jant bi, boo tàllalee sa loxo di ko xool ni ngay gisee sa loxo noonu lay mel ci yow. Kooku mooy ahlul xaas wala xaasatul xaasa. Bi imaanu bil xaybi wiyee julli ñëw, wa mimmaa razaqnaahum yunfiquuna ci tegu, yëkkati sa alal ji nga ñaq mu lew la, ndax dañ ne alal mooy shaqiiqu ruuxi, moo ruu ñoo bokk ndey ak baay. Alal dafa sax ci xol, nit ki bëgg ko muy njëriñam lu teew, waxtu wu ko yëkkatee dugal ko fi béréb, Def na sacrifice. Yëkkati ko dugal ko ci ay caaxaan wala po moo gën a yomb. Yëkkati ko dugal ko ci foo xam ne du ci lislaam, du ci diine, moo gën a yomb, ndax seytaane lay dimbali. Waaye waxtu woo ko bëggee yëkkati jëme ko ci lu baax, seytaane ngembu ne la da ngay ñàkk de. Ash-shaytaanu ya'idukum al-faqra wa ya'murukum bil fahsha wallahu ya'idukum maghfiratan minhu wa fadlan wallahu wasi'un alim. Ngëm gi nga am nag ba li ngay bëgg a def gënal la loolu yi nga amee. Doomu aadama yi rawante nañu lool ci loolu. Bi ñuy waajal jaysul usra, sallallahu taala wa sallam dafa lal malaan mi ne waajal leen armée bi, xare bii waaj a dem xeexi. Jullit ñi di dugg ci seeni néeg di fab la leen ci gënal indi di ko jaay suñu borom tabaraka wa taala. Yàgg nañoo jaayante suñu borom nag, ndax seen deret ak seen roo la ñu njëkk a jaay. Inna Allaha ashtara minal mu'minina anfusahum. Ndax képp ku ci dee shahid nga, te shahid mooy koo xam ne adduna medd la waaye dara laalu la ci, tax na boo dee sax aajo woo sang, dara topp la ci adduna. Ñooñu ñooy suhadaaw yi topp ci daraje siddiqoon yi buñ ñëwee. Bi Sidna Umar indee lu bari, sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko lu toll ne lii ma indi. Sidna Abubakar radiyallahu anhu moom itam indi la ko Yàlla jox, sallallahu alayhi wa sallam ne ko loo fa bàyyi? Mu ne ko Yàlla akub yonentam. Mu ne ko yi seen ñaari wax ñi nii mu demee, yéen ñaar noonu ngeen demee ci Yàlla. Ki xaaj alalam, waccal fi njabootam genn wàll gi ngir fàggu ëllëg ak ngir bañ ñi nga xam ne Yàlla yëkkati na leen teg ci kawam, mu war leen a dundal, war leen a sàng, war leen a wattu, aar leen, mu may leen ca cër. Abubakar mi nga xam ne xolam jeex na ci Yàlla ba gisatul ne wërsëg bii mooy dundal nit, moom ci xolam Yàllaay dundal nit. Nit ki fekk mu ngi dund, Yàllaa koy dundal. Kon wërsëg wasiila rek la, waaye lu ñuy weesu la. Moom mu dal di indi lépp ba bàyyiwu fa dara. Biñ ko laajee lu mu fa bàyyi, mu ne Yàlla akub yonentam la fa bàyyi. Konoon maa razaqnaahum yunfiquuna, nit ñi ci lañu rawante sa alal joxe ngir Yàlla, xam ne jëmmi Yàlla tax rek ak wut lu baax. Dañ ne alal, ni ma waxoon ne shaqiq ruuxi la, moom ruuxa bokk ndey ak baay. Dañu ne xol mooy ndab li nga xam ne mooy ndabal bëgg, bëgg Yàlla, bëgg àdduna, bëgg alal, yépp ci xol lay daje. Dañuy buuxante, lu ci ëpp rek buux la ca des ba mu génn. Ñoom saxaaba yi ni ñu wacci woon àdduna, seen wërsëg bu bari bi leen Yàlla dundal yépp dañ ko daan def ci yoonu lislaam. Bu fi nekkoon di lim kenn ku nekk lu mu def ci ay jaloore ci attana nangoo joxe, ndax seen xol yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko wulli ci xamal leen Yàlla du ko mën. Murit yi rek a leen doon, ndax murit dëgg moo attana fas li mu amoon lépp joxe ko, boole ca ay jooy ak xeeb ko. Wa kaana al-afdal mutafaddilu, gannaaw jihaar mooy àggale nit. Doomu aadama yi, kii jéem a gën rek mooy gën ba faw, kii góorgóorlu di jéem a gën ay moromam mooy gën ay moromam. Ak lëndëm li muy bari ay siifa lépp, ndànk-ndànk rek la koy jëmm ji dox. Ndax boo fabee loo attanul teg ko sa ruu, mu jóge ca yokkat ba faw ñu doo ko mën a def, waaye ndànk-ndànk da koy def. Ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne woon saxaaba yi, bi nga xamee ne Hanzala nee na naafaqa Hanzala, te Sidna Abubakar indi ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ni ngeen di mel bu ngeen toogee fi man, ma di leen waar, fa seen xol di toll, bu ngeen ko mënoon a dëkkee, da ngeen di saafoonte ak malaayika yi ci mbeddi Madina. Kon da ngeen di gis malaayika yi, dégg lu ñuy wax. Bare na ci ñoom, ci saxaaba yi, ñoo xam ne dem nañu bay nuyoo malaaka yi di waxanteeg ñoom. Ku ñaa Imran ibn Husayn, bi nga xamee ne àgg na foofu, daan waxanteeg malaayika yi, bi ko benn taab bu metti dalee, te mu ñu ne ko boo ko ñaasee mu wér, mu bañ a muñ ngir Yàlla, ñaas ko, gisatul malaaka. Toog ba namm malaayika yi, nammeel goo xam ne xam ngeen ne malaayika du doy waar la ko koy gis, te muy malaaka bi Yërmande rafetaay bi boo fa jógee loo xoole da ngay bëgg a wàcc ndax loola day ñaaw fi yow. Imraan ibn Husayn gisatul malaaka muy ñaan suñu borom taab gi dellu si ba taab ga dellu si gën a mettiwaat, mu muñ ay fan delluwaat ca nam meloon di jànloog malaayika yi ba dee. Sallallahu alayhi wa sallam noonu la yare woon saxaaba yi ba ñu xeeb àdduna, mu di leen yar ba ñu seexlu àdduna. Sëñ Tuubaa ji mu njëkkoon a dajeel radiallahu taala anhu, muy mag ñooñu mu yaroon, foofa la leen yóbbu. Dem nañu ba seexlu àdduna, seexlu lépp luy àdduna, lépp lu jëmul ci Yàlla safatu leen. Ñu boole yar bu mat sëkk ak ragal Yàlla gu mat sëkk, taalibe gu mat sëkk, lislaam gu mat sëkk. Ak yaram buñ ko dee waxtaane dafa am zahir am baatin, day yar nit ci zahir di yar nit ci baatin. Ndax sëriñ mu mel ne docteur, docteur boo xam ne amul luy benn pikiir, tawat yoo am rek boo ñëwee benn pikiir. Roo nag bu soppee jëmm daf koy jox aw meloom. Xam ngeen ne roo mën na teewandoo ci béréb yu bari yu sori yoo. Xam ngeen ne Israël mi rocci roo yi, sub xare amoon ci fa gën a sori ci penku, beneen xare am fa gën a sori ci sowu, benn fa gën a sori ci wetu ndeyjoor, beneen xare ci fa gën a sori ci wetu càmmoñ. Nit ñi dee di deeandoo par junni junni junni, kenn ku ne dana rocc sa ruu, ndax fenn fu ne dana fa teew te dana fa indi melo wam war a melo melo woon. Kon ruu dafa am melo woo xam ne waxtu wu soppantee jëmm, melo woowu daf koy jox jëmm ji ba nga xam ne jëmm ji mën na bëtt miir bi, mën na teewandoo ci béréb yu bari, mën na toog fii jàkkaarloog la ca Makka, mën na toog fii jàkkaarloog la ca Amérique. Xeetu yarin woowu, dañ ne woon day exposé bi gàtt ndax laaj yi ñu taxaw wala ñu continuer. Kon yar boobu nga xam ne mooy yaru baatin, moom la sëriñ bi di yar ku mu ko beral wala ku am ngërëmam ba nga xam ne ruux bi day soppante yaram bi, mooy tarbiya baatin bi, mooy tarqiya, bokkul ak tarbiya zaahir bi. Tarbiya boobu nga xam ne day def ruux gi ba mu soppanteeg yaram bi, soppante gi gën a mat, day def jikko yu ñu ŋàññ yi nga xam ne mooy jikkoy xol, diggante tayeel, añaan, bëgg àdduna, bëgg lekk, bëgg daraja, mbañante, jikko yooyu yëpp daf koy dindi, ndax mooy jikko yi dox diggante ruu ak yaram, mooy tax ruu du mën a wàll yaram ci ay melo.
Serigne Sam Mbaye Seexul Xadim Touba.
Moom daf koy dindi ba mu set, ko defee ruu ak yaram daal di bëggante ruu foo fu muy dale. Li koy gën a sabab, ki mu koy gën a jagleel mooy ki ko gën a sopp, ndax sallallahu alayhi wa sallam dafa ne al mar'u ma'a man ahabba. Di ko sàmm bi dee laaj kañ la saa di taxaw, mu ne ko loo ko xaroo, ana loo xaroo saa bay laaj kañ lay taxaw? Mu ne ko du caa diine jëf ju bari de, waaye nag sopp Yàlla akub yonentam la. Mu ne ko al mar'u ma'a man ahabba, kon ku nekk ak ka nga sopp yow la ñuy, yéen la ñuy boole yawmal qiyaam. Dafa amoon benn jëm boo xam ne dafa dikk ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam, man de ma la bëgg moom kenn mënu ko wax, yaa ma gënal sama ndey, sama baay, sama doom, sama soxna, sama alal. Keneen ki daf ne ko jàkk di ko xool xool yoo xam ne doy na waar, ba mu ne ko waaw loo jublu ci lii? Mu ne ko bëgg la ba nga xam ne mënuma toog te gisuma la, te mu leer na ma yomal xiyaam sa daraja ji kawe ji suñu borom daf lay yéege ca daraja yu kawe ca àjjana, man duma fa àgg, dootuma la gis. Loolu moom moo ma doy xalaat ba nga xam ne xalaatuma safara, xalaatuma leneen. Aaya gi daal di wàcc ne wa man yuti illaha wa rasula fa ulaika maa alladina an'ama allahu alayhim min annabiyina wa siddiqina wa shuhadaai wa salihina wa hasuna ulaika rafiqan zalika alfadlu min allah. Gaa ñi nga xam ne topp nañu Yàlla ak yonent nga xam ne sopp nañu gaa ñu baax bu keroogee suñu borom daf leen di booleel yonent yooyu de ak shuhadaa yi, siddiqoona yi ak saalixoona. Mu ne ndax am na ay àndaale yu gën a rafet, gën a mat yooyu àndaale? Déedéet.
Kon bokk na ci ni ngay liggéeyale Sëñ Tuubaa radiyallahu taala anhu, xeñtu ay jeexitam. Nit ku laal ci moom dara, lu laal ci moom, alal ju masoon a yor wala lu mu masoon a téye, fexe xam na mu daan jëfe, na mu daan doxe, na mu daan waxe, na mu daan waxtaane nit ñi, ba lépp lu ci nekk njëriñ a ngi ci, loo xam ne lii kenn xamul yemukaay bi. Fekkente ne yaa ngi koy jéem a xam ni nga xam ne saxaaba yi noonu lañ xamee woon yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ba nga xam ba fi jógee léegi nga xam ne 1410 at ak lu topp la, karawam sax ñu ngi ko garde. Boo demee Misra ñu wan la ko, morso bokk ci bubbam ci bokkoon, boo demee ñu wan la ko. Ndax xir ne waxtu wu ma saan watu karawam du laal suuf, saxaaba yi dañ koy njëkkante. Bu jàppee ndox mi tis ak mi ruuj, saxaaba yi dañ koy njëkkante di ko barkeeloo, sallallahu taala alayhi wa sallam. Téere yi bind nañu ne mu daan dox, ni bëtam mel, ni kanamam mel, ni bakkanam mel, ni ay noppam mel, ni tànkam mel, lim daan sol, yim amoon ci adduna, yim moomoon daan ko jëfandikoo, diggante xeej yeeg jaas yeeg doju tusngal yeeg feñ beeg lépp lu mu amoon. Noonu saxaaba yi, Sëñ Tuubaa nee na ñooy sunuy baay ci lislaam, kon ñoom lañu war a toppandoo. Waroon nañu toppandoo kon li ñooñu le ci lépp loo xam ne lii lu bokkoon ci sëñ bi la, ñu fexe ba gàtt ko, fexe xam na mu daan doxe, na mu daan waxe, na mu daan tooge. Nett nañu lu bari ci jëmmam, ci ñoo xam ne ñi ñu ko jege woon lañu. Am nañu nekk li ne bu daan toog, toog yi ni fii ma nekk mënu ma leen koo won ni ñu ko waxee, ne ni bu taxawee, bu fekkee ne daf laa wan gannaaw, bu fekkee ne daf laa wan gannaaw, da ngay def ne dafa xaw a xëng tuuti, waaye xamul. Bu la wanee kanam, da nga naan dafa jub xocc. Bu fekkee ne gis nga gannaawam gii, xarmaam Yàlla yu weex tàll yu bare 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 ciy nekk. Bi nga xamee ci tàmbaleem la itam, ni ma ko waxee woon sànq, laaya la daan sol, moo di lu mel ne xar sànni yooyu nga xam ne day takk ndigam, daal di neppe yi du ko sori ak yat wi, nga xam ne fu mu toll rek mu ngi mel ne ku war a jóg di tukki ci dox ngir farlu ak njàmbaar ak bañ dara bett ko. Kaala gi mu daan kaala woo day def lu gudd mu raxas ko ci ndigg li. Bu ko defee moom noonu mu daan def, nga xam ne fu mu mas a toll xeeñtu lu baax rek, nanguwul dara dara ci lu baax romb ko te amul cëram ba ma sëkk. Xam ne fu mu dégg nit ku baax day dal di am yéene dem seeti ko. Nga xam ne diggante boobu suñu borom joxagu ko li ko war a jox, ndax suñu borom xëy jëm yëpp daf leen a jaarale ay jaar-jaar soog leen a gën a leen nit ñi. Faw ñu sonn, faw ñu ñaq, faw ñu xiif, faw ñu mar, faw ñu tumuranke, loolu lépp jaar na ca. Faw mu njëkk leen a nëbb yoon bi ñu war a jaar ba bañ ko waree xam. Nettali nañ ne dafa mas a am benn taalibe Cheikh Sadibou boo xam ne dafa ñëw kër Maam Mor Anta Sali, bopp bi dafa sëq ni yàlla ci murid yi def, waaye dafa set wecc, mu sol laaya amee ay neppe. Bi mu gisee sëñ bi di ko xool, di ko xool, xool boo xam ne daf koo jaaxal, ba mu ne sëñ bi: yow mii de wóor na ma ne boo gisoon sama sëriñ ba rek ci saa si ngay daal di àggee ci Yàlla. Mu ne ko ah? Mu ne ko waaw. Kuy sa sëriñ? Ne ko Cheikh Sadibou. Loolu bi nga xam ne sëñ bi mu ngi wax naan ndigalal waajur barke bi ci nekk Yàlla rek ko xam. Sëñ bi dal di amuk dogu ci fas yéene bu waaj yi dem rek mu ànd ak moom. Maam Mor Anta Sali xanaa yëg ko ci zahir wala ci baatin, woo ko ne ko: Ahmadu, fii nga bëgg a jëm day bu fa dem. Tuubaa nag wax ne bu fekkonte ne demoon naa bu dul woon ndigalal waajur bu ma demee ba li ma Yàlla wax jox mu jaare ci benn loxo doomu aadama, du ma dem mukk di fa dem, te kon yéen taalibe bi yëpp da ngeen di ànd ak man mokkal yoonu gànnaar. Waaye la ma fa doon wuti suñu borom jox na ma ko ba jox ma lu ko fukk ca te jaarewul ci loxo kenn ku dul Yàlla akub yonent. Cheikh Ahmadou Bamba radiyallahu taala anhu xeeti tërbiyaam kenn xamul nu mu toll.
Dafa am tërbiye koo xam ne ni ma ko waxee ci zahir ak ci baatin bi mu fi nekkee ak mbindeef yi. Am tërbiye koo xam ne bi mu fi jógee daf ko fay bàyyi. Boobu tërbiye gan la ci xasaay yi la ko def gannaaw jàng alquran. Bi mu naan kitaabati taduuru taxta al arshi bayna al kiraami abidi zifri. Gannaaw aw bindam moo gënal suñu borom tabaraka wa taala lu dul alquran ak hadis. Nga xam ne bu bindee malaayika yi dañ koy joxlante ca suufu aras, ku nekk di ko fóon ak di ko raay. Nga xam ne waxtu fabee xalimaam sëpp ci daa tàmbalee bind tagg rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam, aras day jaay ba keroog muy téye xalimaam. Ne iza katabtu ihtazza arshul baaqi wa sabbahat malaa'ikatu tibaaqi. Alquran di jant bi leeral adduna, xej ci yàlla yi di ci ëpp leen tey xam-xam. Ñii liñ ci xam ci naqal la jóge, ñii liñ ci xam li muy bari bari min al ilmi laduni. Si Ahmadu Bamba radiyallahu taala anhu moom nee na alif laam mim suñu borom ma ko firil. Firil na ma alif gi awrastukal kitaaba, doon loo naa la téere bi yaa ko moom. Laam gi laqantukal kitaaba, jàngal naa la maanaay alquran ba nga xam ko. Miim gi mallaktukal qur'aana, moom loo naa la alquran muy sa alal. Loo tax mu ne naajaaniyal munzilu bil qur'aani hatta gadawtu mawrida zam'aani. Mu di jëmm joo xam ne dafa dikk ngir yërmande ci kaw suuf, ngir yërëm suñu borom yërëm jaam ñi, moo tax mu indi ko. Nga xam ne mooy jëmm joo xam ne seytaane amul ci moomu cër, adduna amul ci moomu cër, dara amul ci moomu cër. Li mu wax ci xasida bi mu naan jaawartu, nga xam ne mooy xaatimatul maqaasi, bi mu ne jaawartu bil furqaani rabbiyal muin, malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain, axadtu min dunyaahu zaadi lil jinaan wa nqaadi lil hawa wa li safal jinaan wala ni al abraaru fi uxraaya wa nqaadani bi nafsi inqira rafaqani ilal jinaani jiimu wa li siwaaya zuxziha rajim. Ànd naag man ba àjjana ñett, ñett ñi kan ak kana tuddoon na bi mu ne malaktu nafsi, tuddoon na nafsi, wa zaxzaxtu lain, tuddoon na seytaane, axastu min dunya, tudd na adduna, zaadi lil jinaan wan qaada lil hawa, tudd na bànneex. Ñetti noon yu mag yi nga xam ne ñooy nooni doomu aadama, ñooy ngembu waxtu wu ñu toll rek du ñu noppalu ngir xañ ko aw yiw, ngir boole ko ci ñi jaar ci yoon wu bon. Nga xam ne gaa ñi jox seen bopp yàlla di wut ngërëmam, ñeenti noon yooyu ñooy ñi gën a aay ci ñoom, di leen yàqal, suñu borom jox leen kàttan ak man-man. Xam ngeen ne Iblis ci ay pexem yu bari dugg na àjjana, fekk fab yonent mu di aadama, mu fexe ba defloo ko lu ñu tere. Xam ngeen ne ku am loolu ci ay pexe, ku yàlla musalul ci yow mu yàqal la. Mu ne nag ñeent yii ki nga ci xam ne amul benn wetu baax, léppam lu bon la, léppam safara la, léppam merum yàlla la, mu di seytaane, xàjji naa ko sànni fële. Ñett ñi ci def muy bànneex ak adduna ak nafs, bakkan. Mu ni malaktu nafsiya, sama bakkan moom suñu borom moom loo na ma ko ba ma moom ko ne li ma def ci sama jiba. Kon du ma lor mukk te du fexee, du ma fexee lor, ndax waxoon na ne an nafsu wal xalqu wa sheytaanu qad farahu min qasdi durri li yëpp ñëpp taxat salama. Waxaat na ko foofu, law mi ibadatu rabbin la sharika lahu qalbi yudabbiru ayan tuurisul xikama. Malaktu nafsiya wa zaxzaxtu layn, loo tax mu ne seytaane moom jarax naa ko muy daw te du àq mukk. Ida katabtu ko waxeete faral aynu ka firaaril qirdi ila siwaaye baakiyin bi tardi. Iblis daw na di jaab ne golo jëm feneen fu dul sama wàll, di jooy ci dàq bi ko suñu borom dàkku. Kon dindi na seytaane sànni fële, bakkanam moom nee na suñu borom moom loo ne ko axastu min dunyaahu zaadi lil jinaan, adduna Li fi nekk li muy bari bari bari, lu ma ci yóbbuloo ba àjjana rek laa ci jël, mooy li nga ci xam ne danaa ko dëgërloo ba mën a jaamu suñu borom. Kon li ci des lépp aw ma ci soxla. Wan qaadalil hawa, sama bànneex nag moom amatuma bànneex, sopp Yàlla mooy sama bànneex, lu neex Yàlla mooy li ma neex. Loolu tax mu ne woon hawa nan taxaa lil xaqi wal xaqu diinuna bi aqdaami nawa kulla. Bi nga xamee ne nag dikk na tey yërmande, suñu borom def ko muy yërmandeem ci kaw suuf ci ñi mu dajeel ak ñi ñëw gannaawam te nangu koo topp, nangu mbiram. Mu gën leen koo leeralal ne leen laqad sabaqtu fala yaxfa ala ahadin illa ala ahadin ashqaahu mawlaahu. Jiitu naa jiitu koo xam ne umpul kenn ku dul ko Yàlla texee jël. Mu ne wajhu allazi yuhibbuni yabyaddu yawma wujuhu su'adaa tabyaddu. Mu bëgg a xamal gaa ñi nga xam ne am nañu lu ñuy deng deng ci moom, wala lu ñuy sikki sàkka, wala lu mu naan nii ñu naan leen lee. Mu xamal leen ne leen perte gu rëy leen di xaar, xaaba allazi kaabadani aw naazaa wa faaza man habba wala yunaazia. Képp ku jaamaarloog man, kuy jànkonteeg man wala ngay xëccoo dara, perte nga. Waaye képp koo xam ne nga ma te doo xëccoog man dara, texe nga. Moo xam la ne gépp jaamu Yàlla gu nit di jaamu ànd ak weddi ko, Yàlla nangu ko, yonent bi nangu ko. Mu ne koo xam ne weddi nga ci man dara, boo demee ba ca di ko wër di jaamu Yàlla yi, Yàlla du la sant, yonent bi du la sant. Bind na ci kataballaahu yooyu nga xam ne Cheikh Abdoul Ahad Mbacké radiallahu taala anhu ne woon na ma danaa la ci jox lu bari. Gis naa ci mbindum loxoom mu ne suñ borom bind na ne borom loxo bii bind xaraf yii, duma ko wax, ñemewuma ko, nañ ko bàyyi noonu. Nan ko bàyyi, nan ko bàyyi, nan ko bàyyi, dafa rëy. Léegi nag laaj yi nañ ko déglu rek, laaj yi tontu li ñu war a tontu. Loolu daal doy na waar, doy na waar, doy na waar. Ci lépp bëgg na mu ko bëggee rek la koy amee. Xëy na xataayu jamono ji moo ko waral, waaye nañu ñaan Yàlla yeneen yoon, yeneen yoon, yeneen yoon mën na dem ba tubarkàlla seen xol set, insha rabbi. Keneen doon mu ni ndax Sëñ Tuubaa ni ñu dàkkoo Iblis ba du ko jege, ndax loolu mën na tax na taalibe yépp Iblis du leen mënal dara. Yaakaaruma loolu, Iblis borom bi pexe la, ndax li muy yàq mën naa yàqal nit ki loo xam ne du ko tee texe, du ko tee dem àjjana, ndax daanaka fu nekk rek Iblis a ngi lay yàqal. Ndax ittewoo lu baax te defuloo ko sax, pexe Iblis la. Am njort lu ñaaw ci sa mbokkum jullit, pexe Iblis la. Lekk ba regg jaaxaan di nelaw sax, pexe Iblis la, ndax lu rëy faat na la loo xam ne mënoon nga ko am. Kon nag Iblis mucc ci moom lu jafe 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 la. Loolu Sëñ Tuubaa wax ne suñ borom dàkku ne Iblis walis ko, nim ko waxe feneen ne qaataltu fil bahri shaytaanan fa kafkabahu xayrul wara. Gaa yi Yàlla yi bari na, waaye dégg nu ñeneen ñi ko wax, ndax mucc ci Iblis dafa jafe, lu jafe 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 la. Kon nag moom dong lanu mën a dogu, ndax xam nañ ne lu mu wax wér na ni nodd gi wéree. Boppam la wax. Dana wax nag janaax ak wàllam, ak wàllam bu fekkee am na, ndax taalibe yi ay catégorie lañu, ñëpp mënuñoo yem. Dana am lu muy jëf jëfal taalibe yi, am fu mu yem ci taalibe yi, ak loo xam ne day maasale taalibe yépp, waaye li ci lépp a ngi aju ci setu xol ak sopp gi nga ko sopp ak sa góorgóorlu. Li ma waxoon sànq ne aji gën gën lu mooy gën ba fàwwu rek, kuy jéem a gën mooy gën. Ki nga xam ne kii dafa boole lislaam ju mat sëkk ak taalibe gu mat sëkk, mënu la yem ak ki nga xam ne matalul benn ci yooyu wala matal ci benn wacc ba ca des. Ni ci Sëñ Tuubaa muccee loolu daanaka mustaxil la.
اعلم بأن الشيخ أحمد التجاني، الشيخ عبد العزيز الشاذلي، الشيخ عبد القادر الجيلاني كلهم أصلي عليهم أنا عبد الله. Cheikh Ahmadou Bamba ci boppam dafa ne: kalaamuhum iza dahaaka ya balid faqul kama qaala Zaki Abdul Wadud kalaam al awliyaa lastu afhamu li annani ana ana wa hum hum. Li ma doon bañ a wax lii tuuti la ci loola.
Kuy laajati na nga ci def saw tur ba ñu xam yaay kan.
Ma anwaau shuyuuxi wa ma sifatu ay martabati kulli waxidin minhum. Mu ne lan mooy xeeti sëriñ si muy bëgg a tudd ak lan mooy melow martaba kenn ku ne ci ñoom. Mu tudd Cheikh Ahmad Tidiane, Cheikh Abul Hasan Chazali, Cheikh Abdul Qadir Jilani radiallahu taala anhu. Ñoom ñett ñi mu tudd, kenn ku ci nekk xutbul xaws nga, shérif nga, ber nga aw yoon woo xam ne wird wa mu jagoo yonent bi sallallahu taala wa sallam ci boppam moo la ko jox ci loxoom, la ko yëkkatee teg ko ci sa loxo, mu jóge ci Yàlla jaar ci Jibril. Loolu moom lu ñu mën a seedeel kenn ku nekk ci ñooñu la. Maqaamu xutbul xaws, xam ngeen ne ku ca àgg, boo demee ca pays ba ñuy daje mboolem kummalul awliya yi fa teew, xef sax kenn du ko ca sañ a def ci lu dul sa ndigal. Ku ca def lenn loo xam ne tàggu la ba nga may ko ndigal, ragal nañu ñu sàbbi la ba rekki sa ngëm wala ñu tekki sa garaat yi ñu la takkaloon yépp. Xutbul xaws daraja la joo xam ne lépp lu jóge ci suñu boroom ci may wala leer wala xam-xam wala martaba jëm ci jaam bu mu doon, ci loxoom lay jaar. Ñett ñi kenn ku nekk ak nga foofu. Mu wax nag ci mbind mi ne Sëñ Tuuba moo wax ne ñooñi sama ay ndaw lañu woon, man nag jaamu suñu borom la. Ma tàmbalee ci ne moom Sëñ Tuuba ci boppam li mu wax ci Masaalikul Jinaan, nettali wax ku ñuy wax Abdul Wadud, mu ne waxi awliya yi day bu la jaaxalee waxal ne Abdul Wadud mi am xel waxoon. Mu ne waxi awliya yi daal man xaw ma ko, ndax ñoom ñooy wàllu yi, man maay waa ji rek toog, kon mënumaa xam la ñuy wax. Dañu wax ne aqwaaluhum tutwaa wala tunshar, seeni wax dañ koy taxañ waaye kenn du ko wesaare. Seeni wax dañ koo wax ngir ñoom rek, dañ ne laa yafhamu kalaama tuyuuri illaa man huwa min at-tuyuuri. Kenn mënu leen xam waxi picc yi lu dul ko bokk ci picc yi. Kon ki bokk ci picc yi xam waxi picc yi mën na koo waxante picc yi, waaye ñu dul picc yi bu ko xamoon it du leen ko wax, te bu bokkul ci picc yi du ko xam, waaye bu bokkee ci picc yi te xam ko it du ko wax. Ñoom daal dama ne lii di wax ju rëy rëy rëy, li ma doon bañ a wax sànq ko gën a rëy fuuf, ma bañ koo wax. Ah, lii itam kon day loo xam ne rek nan ko delloo ci waxi Cheikh Abdul Wadud jooju, waxi wàllu yu yee ñoo xam la ñuy wax, ñoo ko xam, yoonu keneen nekku ca. Kon du lu ñuy wax ci ay mbooloo ak i ndaje ak i kile. Kon foofu lañ ci mën a yem ci misaal. Mu ne lan mooy tasawuf? Xam ngeen ne tasawuf day li nga xam ne mooy reen bi, mooy baas bi. Doomu aadama ni ñu ko waxee woon ñaari xaaj la, ruu ak yaram. Ruu ma nga bokk jóge ca aalamul malakut, nga xam ne ruu bokk na ci ay meloom xam lépp, di gis lépp, mën a teewandoo fépp. Yaram moom ñu jële ko ci suuf, muy ban bu ñu kukk, ñu tënk ko, bind ko ba mu mel na mu war a mel, ñu tàmbali ci ruu. Ruu daal di mel ni nag ku ñu tëj kaso, lam daan gisatu ko, lam daan xam xamatu ko, nam melo woon melowootu ko. Mu mel ne kon koo xam ne kii dañoo tabax bâtiment bu tal Mu wër la wet gu nekk, ñu dellu tabax beneen bâtiment mu wër boobu bâtiment, tabaxati beneen mu wër ko ba muy 10,000 bâtiment, xam ne bu jant bi fenkee ak bu sooyee nga yemale, doo gis dara. Noonu la ruu mel bi mu duggee ci yaram. Léegi ki ne ci biir bâtiment yooyu de, bu bëggee gis ceeñeeri jant bi, ceeñeeri jant bi dox ba agsi ci moom, nu muy def? Xanaa toj tabax yooyu ba am ay volontaire wala ay bunt, wala mu buddi tabax yépp sànni. Loolu mooy tasawuf. Melo yi nga xam ne bi ruu jógee ci yaram, yaram jox na ko ruu gi ba tënk ko, tëj ko kaso, gëlëmal ko, fàtteloo ko lam xamoon, mel ne borom xam-xam boo xam ne oto dafa dal ci kawam, toj bopp bi, lam yuur gi yëngu, lam xamoon lépp mu fàtte ko, ñu dem dellu ko yóbbu hôpital, faj ko ba mu wér, dellu xamaat lam xamoon lépp. Ruu bu fekkee ne toj nañ tabaxam yooyu, day amewaat melo wam amee woon ba mu duggagul ci yaram. Toj gi ñuy toj tabax yooyu nag ba waa ji ci seen jant bi bu fenkee bu soowa, loolu mooy baatu tasawuf. Moo di yaram ak ruu nu ñu wuute, nga fexe ba seet li nga xam ne mooy lëndëmal xol, maanaam mooy lënd, mooy mëdd leeru ruu ci yaram, nga dindi ko ba mu set ci li ñuy wax entraînement, maanaam ci jihaarante sa bakkan. Jihaarante sa bakkan tasawuf moom Cheikh Ahmadou Bamba wax na radiyallahu anhu ci Masalikul Jinaan ne ama tasawuf fa fardu ayni lada al-Ghazali biduni mayni arkaanuhu na'rif minha sab'a sumtan wa ju'an wa ijtinab al-bid'a wa tawbatan wa zahiran wa uzla thumma istiqamatan wa ni'mal xusla wa zaada cheikhuna al-Yadaali saaminan taqwa al-ilahi zahiran wa batinan. Fekk na itam li ko jiitu njëkkoon naa wax ci beneen xasida mu indi tasawuf gaa ñu baax ñëpp niñ ko misaale. Dina wax Seydina Junayd, wax Cheikh Abdul Qadir Jilani, wax Cheikh Ahmad Tidiane, ñun ñëpp mu indi kenn ku ci nekk la nga xam ne noonu nga gisee tasawuf. Waaye seen wax yëpp buñ ko seetee mu dellu ci li ma waxoon rek.
Yéen mbokki jullit yi, yéen sunu mbokki taalibe yi, maa ngi leen di nuyu ku nekk ci sa tur ak sant, di leen siyaare, di leen seere sama cant ci yéen, di ko seeral Sëriñ Tuubaa.
Yéen a ngi ànd ak waa Daayira Ahibaay Serigne Sam Mbaye taxta raayat Seyxul Xadim Touba.
Woy bu rëy na ci man lool, ndax ñun ay taalibe lañ, amuñu lu dul Sëriñ Tuubaa. Ñu woo leen ci sëñ bi ngeen buy si ànd ak yëpp teggin, joxe seen ñaq guddi ak bëccëg, ngeen yenn fi bàyyi seen liggéey ngir jëmi Sëriñ Tuubaa. Loolu rëy na fi ñun lool, rawatina ñu woo leen ci jëm Sëriñ Abdou Lahad mii nga xam ni ak wax dëgg Yàlla mën na ni bu ñu amee ngor, bis bu ñu xëyee sant ko ak ñaanal ko rek lañu war a xëy, ndax ku la boole ci Sëriñ Tuubaa mënatoo ko fay, te man moo boole ci Sëriñ Tuubaa. Lii bu amee jëmmama, ndax wóor na ma wóor Yàlla ni jàppewu leen ma sama jëmm ji ak sama at yi, jëmm Sëriñ Abdou Lahad rek ngeen ma jàpp, moom ngeen may xoole, moom ngeen di jëflante ak man. Waaye may su ma amee ngor, mënuma sos rek, waaye mën na maa roy. Déggul naa mu ne sos jafe, waaye roy yomb na. Ku la neex di moom sax weesuwul nit tegu tànkam bu dégg bu yëkkatee nga teg sa tànk. Kon luñ mën ci roy ko ci lu baax ak fas yéene doon taalibe nam ñu ko daan digalee, luñ ci def rek xam nañ ko, gisuñu ko, ñu ngi séntu leneen lu gën a rëy. Ñun day def safaan ñu yéem ko ci ñun, moo gën ñu def lu demee nii ñu di ko gis. Yéen bu ngeen ko gisee, ñun gisuñu ko, ndax kiñ teg bët mënatuñ koo xool, mënatuñ koo jot. Waaye yéen itam wax dëgg Yàlla danaa seer ak cant ci sama biir xol boo xamante ni dinaa ko seeral sama mbokk yi ma nekkal, bokk ak ñoom waa kër sëñ, suñuy waa kër Sëñ Tuubaa, te kenn ku nekk ci ñoom wax dëgg Yàlla fu ma teg gis naa ko, ndax jëmmi sëñ bi rek la may xoole. Man maa gën a nekk ndaw ci kër gi, waaye lépp xamante ni bëgg naa ko, ñi ma ko sant ni sax, waaye doo ma ko sant na ma ko bëggee. Te loolu kon man su fekkente ni ñu ma koy def, man xanaa waruma lu may jox leen sama bopp rek, lu ngeen bëgg ma def ko.
Bu ngeen ma woo ma wuyu leen. Yéen Abidjan nag nangu naa bis ni tey jii nag séddoo na ma ak yéen. Ba keroog sama wóor gi di rot, ba keroog ñuy àgg ci naa ci yéen sax ni leen li ma bëgg su nekkul du ma del si ngir natt sama bopp ci yéen. Waaye xam naa ni jëf jëf ji na ma ko bëggee ba mu raw ba ma ko xalaatoon. Sëñ bi it am na ci cant ba seenal ko sëñ Saliou. Sëñ Saliou ci jëm boppam moo ma ko nett li ma door a gis sëñ Mourtala moo ko yéen yoon wu mujj wi jëf ji ngeen ci jëf yoon wu njëkk wa rëy na lool, waaye ji jëfu ko gën a rëy ci moom ndax dafay gëjut. Te bi mu ñëwee Pastef bi dafa gën a yokk, fekk mu fi bañ man ni wax ni Mourtala tax ñu def lii. Kon xam nañ ni li fi nekk ci yéen la ne, waaye newul ci Mourtala. Te li ngeen di def Mourtala taxul, Sëñ Tuubaa rek tax ngeen di ko def. Kon loolu tey jii mën naa leen ko seeral. Seen liggéey tegu na ci loxo Sëñ Tuubaa. Loolu kenn ku nekk na ko xam. Jamono ji naqari na lool, xam nañ ko. Addina bi foo dem ñu ngay jooy. Amérique ñoo gën a jooy, Italie ñoo gën a jooy. Waaye yéen de waxoon na ma ak yéen fii ni leen fas naa yéene de li fekk maa ngi teg sama tànk ci kaw suuf, kenn ci yéen ku dëkk fii ci dëkk ci xëy di liggéey du ñàkk ci nekk ci Italie. Kumpa mën na ci am de, du xam ka nekk Italie lu mu nekk. Waaye li ma leer mooy ba faw képp ku xam yaa ngi xëy ci dëkk bi ci liggéey, suñu borom dana la defal jàmm, dana la musal, dana la aar, sa wërsëg dana yokk. Loolu moom maa ngi koy ñaan Sëñ Tuubaa mu defal leen ko. Fas naa yéen it lépp loo xam ne am naa ko Sëñ Tuubaa mag yéen a koy bokk. Lépp loo xamante ni jóge na ci Sëñ Tuubaa jëm ci taalibe yi, seen wàll day tegu fële. Loolu moo tax sëñ Samba yi ñu ku ne soxla na ko tey. Waaye ñëw gi sax jàppandi na ma lool ndax toogu maa moom ci téléphone rek la ñu wax ak moom, wut maa moo wax ak moom téléphone, jox ma ko, mu nangul ma ko, te sama kilifa nga fa soxla ko. Waaye suñu borom dogal na mu ñëw fii, loolu ab cër la ci yéen. Te da ngeen ko liggéey, Sëñ Tuubaa moom li mu yor mayewu ko, da koy jaay. Leen Sëñ Tuubaa jaral àddina bépp xam.